Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Yow mii di déglu vidéo bi, yow lay waxtaanal. Déglu ko bu baax te bàyyi ko xel. Dafa am benn waay bu daan rëbbu ay jën. Su rëbbee ba am, bala mu ko jaay, dana yóbbu këram, am lu mu fa bàyyi ngir soxna mën koo defar, ñu mën caa dund. Benn bés soxna sa di defar jën ya fa sëñ ba bàyyi, waaye nag soxna sa gis fa luy ko yéem lool. La ko yéem mooy am na jën bu mu doon waas ba war koo butti, ba mu koy butti mu gis fa jamaa ci biiru jën wa. Soxna sa bëgg lool, ni ko: "Najaay, alhamdulillah, gis naa jamaa ci biiru jën wi." Najaay ji bëgg lool, ni ko: "Ah, kon de sunu am am feeñ na." Najaay ji jël jamaa bi dem ca commerçant ba ci dëkk ba ni da koy jaay. Commerçant bii ni ko: "Jamaa bi day cher na cheraay boo xam ni man awma njëgam. Danaa la tegtal ca dëkk sàngam, am na commerçant bu fa nekk bu mag lool, foog naa dana ko mën a jënd." Waaja jël jamaa bi dem ca dëkk sàngam boobee, gis fa commerçant bu mag booba. Commerçant booba ni ko: "Jamaa bii day cher na lool cheraay goo xam ni man awma njëgam, te foog naa ne gisuma fi commerçant bu ko mën a jënd. Li ma njortu daal mooy président bi dong moo ko mën a jënd." Waaja def ay pexeem ba am audience président bi. Mu jël or ba taxaw ca buntu palais ba, bég lool, di xaar ndigal ngir dugg ca biir palais ba. Nees tuut ñu ni ko: "Ndigal am na, duggal ci biir." Mu dem, président bi ni ko: "Jamaa bii nag laa yàgg wër ci sama dund, ndax lii de su ma ko amee dana doon mbégte lool. Njëgam nag rëy na rëyaay goo xam ni dama lay bàyyi 6 waxtu nga dugg ci néeg bii nga xam ni fa laa denc alal ja yépp, nga duy say saak, say poos ak say saako ba doyal. Loola mooy njëg gi, nga dem saw yoon." Waa ji ne ko: "6 waxtu bari na, ñaar dong doy na sëkk." Buur ni ko: "Déet, amal 6 waxtu nga buub ba doyal." Waa ji dugg ca magasin ba, gis fa ay or ak i alal ju bari lool, waaye nag mu gis fa lal boo xam ne lal bu nooy la lool, taaru lool, jekk lool. Waa ji nee na mësta gis lal bu mel noonu cig dundam. Waaye nag mu gestu ca beneen béréb, fekk fa taabal joo xam ni ña ngi fa def ay xeeti lekk ak xeeti naan loo xam ni mësu koo teg bët. Waa ji nag ni: "6 waxtu daa bari ci man, te béréb bii foog naa ni bu ma fi génnee dootuma fi gaaw a duggaat ci sama dund. Léegi damay profité bu baax, damay dem fee nga xam ne fa la lekk ga nekk, ma lekk ba regg, naan ba mandi, gën a mën a am kattan. Su ko defee ma duy samay saako ba mu fees dell ak alal, ndax ma mën koo gàddu." Waa ji dem fa ñuy lekkee, am fa 2 waxtu, lekk ba regg, naan ba mandi, daal di bëgg lool. Dem nag war a tibb ci alal ji, waaye ba muy dem nag mu ni: "Lal bii day jekk na, taaru na te nooy na, téemaa tëdd dallu tuuti doog a tibb ci alal ji." Waa ji mu ne: "Aha kay." Daal di tëdd ca lal ba, ndeke nelaw na. Ba mu nelawee ab diir bu gàtt, ñaari waay ñëw nguufaan ko, yanu ko, ni ko: "Acca jógal, 6 waxtu yi la buur waxoon jeex na." Waa ji ni: "Déet, man tibbaguma ci alal ji di." Ñu ne ko: "Waaw, dëgg la, waaye nag 6 waxtu la la buur waxoon nga am ko fi, jeex na takk, kon da ngay dem." Waa ji ne: "Duma tibb ci alal ji." Ñu ne ko: "Déedéet, sa 6 waxtu jeex na, yow ab dof nga, ndax boo doful woon da ngay tibb ci alal ji ba doyal. Boo génnee ba ci bitti da nga mën a jënd lu la neex ci lekk, da nga mën a jënd lu la neex ci naan, su boobaa yaay moom sa bopp. Tey da nga mën a tabax sa kër ba mu rafet, wut fa ay lal yu rafet lool, taaro lool, wut climatiseur. Waaye nag dof nga, aca génnal ci bitti." Mbokk, xibaar bi jeex na, waaye nag déglul bu baax ma wax la. Gis nga jamaa bi mooy sak ruux. Xoolal sak ruux ni mu seeree ak ni mu fooree, te ñun xamuñ ruux ni mu mel ci ñun. Bagage yi ñu gisoon ca magasin ba mooy àdduna. Xoolal ñun ni ñu bëggee àdduna ak niñ ko jubloo. Alal ji nag bari woon lool, mooy yiw yi ak tuyaaba yi nekk ci àdduna. Lal bii nag mooy lalu càgganteef. Lekk geek naan gi mooy bànneexu àdduna yi. Kon nag mbokk, yow mi may déglu, jot na lool ñu jóg ci lal bii nga xam ni mooy lalu càgganteef, jéem a jaamu ji borom bi, ndax ñu am ay tuyaaba ak yiw, ngir bu ñu faatoo ëllëg yowmal qiyaam mën a yóbbaale yiw yu bari ak i tuyaaba. Ndax borom bi tabaraka wa taala nee na: xatta ida jaa ahadahum almawtu qaala rabbi irjicuun laalli acmalu saalixan fi ma tarakt, kalla innaha kalimatun huwa qailuha Wa min waraihim barzaxun ila yawmi yubaathuun. Yàlla mu ni ñi nga xam ne dañoo sàggan lool te sax ci sàggan, buñ demee ba dee dikkal leen, dañuy wax ni: yow Yàlla, may ñu ñu delluwaat àdduna, ndax buñ fa delloo daanu jëf-jëf ju baax ci lu nu jotoon a bàyyi. Waaye nag Yàlla mu ni ay loolu day kàddu la goo xam ne dañ koy wax rekk te sax du dëgg ci ñoom. Même buñ delluwaatoon àdduna, du ñu fa jëf-jëf ju baax. Waaye nag tey day dellu àdduna, dee dox na ci digganteem bi ak yéen, te dee gii nag du tàggoog yéen ba keroog àddunay tukki. Kon mbokkum jullit, lu waaye jëful ci jëf ju baax ba dee, perte nga ko. Kon jot na ñun ñépp ñu yewwu te jéem a wuti Borom bi tabaraka wa taala.